الصلاة والسلام عليك، عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيدي، عليك يا.
Waaw aji, man maay Maam Kumba. Balaa maa wax dara, damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm samay ñaari waajur ak sama jëkkër ji toog. Waaw, weeru koor moom, ku ne xam na ne weer wu sell la te weer wu Yàlla santaane la. Li ñu war a def mooy njaboot gu nekk, li nga war a def mooy dajale sa njaboot, ñu julli, jàpp julli juróomi waxtu wi, parce que loolu la Yàlla santaane. Ku nekk li ngay def, borom kër bu nekk boo xëyee danga war a toppatoo sa weeru koor, sellal ko mu sell comme nu ko suñu borom bi waxee, ndax borom kër bu nekk loolu lay ñaan Yàlla, ñu dugg ci weeru koor bi ak bisimilahi rahmaani rahim, eggali ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ramadan bi moom, famille bi, famille yi ñoom dañu war a nekk benn, ñu daje, ñu nekk ci jàmm, ñu baal wante ak, parce que xam nga weeru koor moom lu suñ borom bi santaane la. Bu jotee dañu war a baaluwante ak kenn ku nekk ak sa moromu jullit, ndax loolu lañ fi am, loolu lañ fi fekk. Dañ fekk depuis suñu maam yi di ko def ba ci suñu yaay yi ak ñu nit. Kon ñu nit li suñu yaay yi di roy ak suñu maam yi di roy, yaakaar naa ñu nit buñ juddoo fekk ko fi, ñu nit loolu lañ war a roy.
Dëgg la. Léegi Jobaate, ñu bëggoon xam léegi sa gis-gis si Ramadan, naka la dee dajalee famille bi ba si dëkkandoo yi.
Jërëjëf aji, comme lu suma soxna bi waxee ne Ramadan Mubarak dafa nekk loo xam ne la si farata la bokk si l'islam, dajale njaboot yi ak dëkkandoor yi. Loolu loo xam ne lu war la. Su fekkee du biir Ramadan sax, dëkkandoor yi ak njaboot yi ñooñu dañu war a nekk di jokkoo.
So te Yàlla tam dafa wax ne képp ku def lu baax si biir, I mean, Ramadan bi, sa fay bi, you know, àjjana moo. Tamit koo mën a dimbale oo nga toggal ko ndogu ba mu ndogu, loolu, borom jàngkat alxuraan lu ñu wax loolu, sa fay bi àjjana la. So man foog naa ne lii lu baax la tamit. Dañoo, comme suma jabar lu mu wax, dañoo roy suñ, you know, maam yi ak suñ maamaati maam, dañ ko fekk fii nii. Dajale njaboot yi, you know, si weeru koor, jox leen ñu lekka ba suur, julli si Yàlla ak Muhammad. Foog naa loolu lu war la.
Weeru koor bu njëkka ak léegi gis nañ ne uute na tuuti. Waaw, ndax gis ngeen si différence boobu?
Waaw, weeru koor bu njëkk ak léegi ute na, parce que suñu yaay yi ñoom, dëgg la, dañ daan defar, toppatoo seen jëkkër yi, di teral seen jëkkër yi, lépp li nga, waaw, di teral sa goro yi, ñu teral suñu goro yi. Ñoom dañ daan teral seen goro yi, di teral seen njëkke yi, parce que ñun dañ ñëw fekk fi ñoom ñuy teral seen kilifa yeeg seen goro yeeg seen njëkke yi. Kon ñun it yaakaar naa buñ juddoo ñun ci loolu lañ war a roy, teral suñu goro yi, ñun it teral suñu njëkke yi, parce que xam nga aji, àdduna bi loolu lañ fi am, waaw.
Ramadan moom weeru mbégte la, weeru tuyaaba la, weeru lépp la. Lépp lu ci waay di def itam, na nga ko def te Yàlla tax ak yonent bi, ndax suñu Borom moo koy fayal boppam. Doomu aadama amul lu mu fay kenn. Weer wi day weer wu tedd woo xam ne suñu Borom moo koy fayal boppam. Ramadan bu njëkk ba ak léegi dafa wuute, ndax xale yi moom ñu ngi ciy góorgóorlu ci lislaam ji bu baax. Ndax bu jëkkaan léeg-léeg nga gis mag moo xam ni day dem du mën a woor te tàmm ko. Ndax lan moo tax tàmm ko? Mooy ci ndawam. Koor da nga koy tàmm ci sa ndaw. Man bi may woor booba aw ma 7 at. Kon moo tax bi ma demee ba xam ba mesure may woor, ba ma jëmee ba yor sama njaboot tamit, dama leen cee yar ci loolu. Fi mu ne nii sama doom ji ñuy wax Maam Jaara, tey la am 21 fan. Kon kooku jàmbaar la. Te kon aw na ci suñuy tànk. Su fekkee ne dañoo jub doon fekk nu ne sax, kon ñoom duñ ko def. Waa fi mu ne sama kër ki gën a nekk xale ñëpp a ngi woor. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, mbégte la. Lislaam ji daal mi ngi yokku. Di sant nag borom réew mi bu baax, ndax wax dëgg Yàlla yokk na lislaam ji, tariixa bi yaatu na, mi ngi bégal jullit yi. Weeru koor bu taxawee mi ngi def lu nekk ngir bëggal doomu aadama yi. Kon ñu ngi ko ci sant moom Yaya Jammeh bu baax a baax a baax. Yàlla dolli kàttanu, wéral ko, barkeel njabootam.
Léegi Maam Kumba, ñu dellu si si yow, bëggoon xam naka nga dee prepare sa ndogu.
Waaw aji, su ma xëyee damay dem marché. Su ma demee marché damay ndugg li ma war a ndugg lépp, li nga xam ne mun naa ko togg ci weeru koor bi. Léeg-léeg ma togg sama couscous boole ko sauce, léeg-léeg ma defar sama fonde, léeg-léeg sax ma defal sama cuuraay gerte, parce que sama jëkkër moom soose la. Ndax nit ku nekk li mu bëgg loolu nga koy defal, yaakaar naa. Waaw, ngoon jotee 5 heures boor yi 5, ma taal sama ndogu, préparer sama bopp, prépare sama bopp, teg sama fonde. Léeg-léeg su ma deful fonde, ma teg sama cuuraay gerte, parce que xam nga ñam yooyu dafay oyof. Kenn ku nekk weeru koor am na ñoo xam ne dañ amee diabetes, am na ñoo xam ne dañ amee high blood. Nekkul ne lu nekk rek bés bu set rek da nga war a def diw. Diw bi léeg-léeg dañ ko war di wàññi. Waaw, léeg-léeg dañ ko war di wàññi. Moo tax man su ma toggul sama cuuraay gerte, def sama fonde, léeg-léeg ma def sama vermicelle, ndax ku ne xam ne ne vermicelle sax, même boo ko defee, même couscous bi sax dafa oyof. Léeg-léeg ma def sama couscous bu simple, defar ba mu baax, jox sama jëkkër mu ndogu ba suur ak samay njaboot.
Kon mooy li ñuy wax rek ne cholestérol bi baaxul, ndax li mu nekk guddi tamit.
Waaw, li mu nekk guddi, am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo amee high blood bi, suñ tëddee guddi daf leen di sonal. Waaw, ñooñu dañu war a moytu diwliñ bu bari bi, parce que même ci weeru koor gi sax nit ñaa ngi koy digle, même docteur yi sax ñu ngi koy digle. Ñi nga xam ne dañ amee high blood bi dañu war a moytu kii bi, diwliñ bi. Nekkul ne bés bu set nga koy war a def. Waaw aji, xam nga ne kenn ku nekk sa dëkkandoor nga am, même su dul weeru koor sax, nit soo nekkee ci gox dangay def ak say dëkkandoor yi benn. Soo yuuxoo, sa dëkkandoor yi ñoom ñooy njëkk a jóg balaa ndey ak baay wala keneen ak keneen di la dégg. Waaw, boo yuuxoo sa dëkkandoor yi ñoo lay njëkk a yëg. Man su weeru koor bi jotee damay togg lu bari, Dinaa togg, mais dinaa togg lu xaw a sakkan, parce que dëkkandoor yi tamit, nit dina jógee fële ci biti sax ne la: "Maam, ana ndogu bi?" Parce que man dama nekk nit koo xam ne nit yi nit ñi laa, nit ñi ñoo ma gis rek bëggal ma seen bopp. Nit dina jógee fee ne la: "Eh maam, ana ndogu bi?" Nga jël jékki-jékki préparé, defaral ko ndogu yëpp, mu lekk ba suur. Loolu rek tiyaabo la sax. Waaw, boo toggee ndogu ba ngoon jot, sam dëkkandoor yëpp ñëw ndogu la, loolu dafa neex. Waaw, ak bépp néew di doole yi. Léeg-léeg nga gis sax ku jógee fële ñëw ne la: "Maam, ana ndogu? Aw ma ndogu." Nga yëkkati ndogu jox ko. Loolu yëpp tiyaabo la, suñ borom bi moo la koy fay.
Waaw, ñu bëgg nga wax ñu menu bi nga tooga tey rek.
Tey ceebu yàpp laa togg.
Lu tax ceebu yàpp?
Ceebu yàpp bi, soo gisee ma togg ko, parce que tey dama ko bëggoon a def pour mu sakkan, ndax man lépp lu may togg rek day sakkan. Waaw, xam nga aawa yi rek moom, bu ñu togg day sakkan, dañuy def ba mu baax, dañuy def ba mu tëb. Togg sama ceeb, mariner ko ba mu baax, def sama cocktail, waaw.
Ndax gis nañ ne koor dafa métti, suba ba ngoon lekkuloo. Baax na tam nga am vitamines bu doy.
Waaw, dëgg la. Suba
gis nañ juice yi, banaana yi.
Waaw, defar naa sama jus bisaab, ndax weeru koor ku ne xam ne bisaab lañ ci taamu. Soo defaru bisaab, nga defar sa tuuti jus. Waaw, nga defar sa juice, parce que boo ndogoo ba pare loolu ngay naan. Léeg-léeg nga defar sa fruit, jënd sa pomme, jënd sa banaana, defar daal mu gën a oyof.
Ngir mu gën a digest.
Waaw, mu gën a digest daal ci nit ñi. Waaw, loolu la.
Salaamaaleykum mbokk yi, dëkkandoor yu baax yi. Mam Kumba day amuñ dara luñ ko wax. Soo waxee lu ëppa dangay yaaxa, waaye Mam Kumba ku baax la. Dafa ubbi boppam ci ñëpp, ñëpp la uuf, xamul mbedda, xamul waa kër, xamul dara, yëpp la uuf. Waaw, njaboot yu ndaw a ndaw yi sax, lu ne Mam ko bugga naa mbuba, mu àndaa ñoom ca boutique ba, luñ jooy mu defal leen ko. Yal na ko Yàlla fay xolam, yal na Yàlla ubbi wërsëgam, lu moo ut moo jëkkëram, yal na seen néeg bi sedda guy, tilimal ko ak nit doom ju bari. Waaw, loolu rek la am pour wax. Jërëjëf Mam Kumba.
Waaw, asalaamaaleykum, andu jaama gi, ñu leen nuyu yéen ñëpp, wane ne ceeb bi man maa ko fekkee. Waaw, ceeb bi tey Mam Kumba daf ma alaat, mu yàllal salaat ma, ma ñëw ak suma full galaat ci lekk naa si chicken bi ak si ndawal bi ak si kakumba bi ak si nen bu am yogurt bu xonq bu yellow bi. Waaw, te boobu lekk naa si salaat, maa ngi koo gërëm. Waaw, te kontaan naa bu baax. Waaw, dafa mel ni boo ko doon lekka dañ ma njukkal taan may reetaan. Waaw, te yal na ko Yàlla musal si seytaan ak maati melentaan ak lapitaan instant. Waaw.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه وعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
Waaw, mbokk yi ñuy seetaan, mu nekkoon seen programme Ramadan Mubarak ak GRTS. Man seen xarit Adja Mariama leen ko doon présenté. Ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon.